Di wax ni nit ñi nañ gën a wa taxaw dans les 553 communes du Sénégal. Bu ko laajee daañu fa def manifestation pour que détenu politique bañatee am Sénégal. Waxuma ñu libéré leen pour bañ a dem ay offense au chef de l'État, diffusion de fausses nouvelles, yooyu nañ ko teg fi suuf parce que yooyu du délit bu normal, d'autant plus que ñoom waa Pastef ñoo dige woon ne buñ jëlee réew mi loolu dana fi deñ. Biñ fi toogee ba léegi nag daa gën a yokku, loolu nag daa war a jeex. Farba Ngom waruñu ko woon a jàpp ba di ko bàyyi. Docteur nee na ba mu war a nekk kaso nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Lu mu gën a gaaw nag moo gën.
Mais la wax ci FMI coole ki coole ba FMI.
Ba FMI waxul dara, Ousmane Sonko doon fen rek di yàq derub askan wi. Der bu ñu bor bu ñu nëbb amul Sénégal. Daa fekk boru 23 sociétés parapubliques yoo xam ne état bi moo leen garantir, waaye mu sa bokk ci borob état, parce que borob état ministre du budget ak ministre de l'économie et des finances ñoom ñoo koy signé. Bor yoo xam ne ay sociétés ñoo ko signé, ñu jox leen ko, ñu dem ko seen compte di ci liggéey, nga jël xëy xëy ma jël lépp teg dugal ko ci borob gouvernement ngir mu rëy, ngir yàq derub Sénégal. Kon Ousmane Sonko moo fen Sénégal, fen FMI, dette cachée amul Sénégal, musu fi am.
Merci beaucoup père. Ayca mi ngi noonu, moom mooy ancien président bu groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, Moustapha Diakhaté. Kay donc mi ngi noonu, kooku mooy Moustapha Diakhaté. Ayca yaakaar naa ne ba léegi nag yéen a ngi ci mbooloo mi di ki nga xamante ni moom mooy les marcheurs ñëwoon ci li nga xam ne moom mooy marche bi pour la libération de Farba Ngom. Semaine bi nag daanaka marche yi dafa tegaloo démb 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 ak tey, donc démb ak tey, waaye marche tey 5 heures, 5 heures la war a jeex, donc jeex na. Donc ñu dem jël encore bu dee am na yeneen réaction, ñu dem jël d'autres réaction ak yenn ci ay personnalité étatique wala boog personnalité du gouvernement li nga xamante ñoo fi ñëw ci opposition bi. Donc mu ngi noonu. Ayca yaakaar naa ne
Docteur nee na warut a nekk ci kaso, nañ ko bàyyi mu ñibbi këram. Ñun nag duñ toog ba dara di ko daal ñu door a wax. Encore une fois, Farba Ngom jël benn dërëmu état bu Sénégal. Farba Ngom, docteur nee na daa war a génn kaso, na génn kaso nu mu gën a gaawee. Loolu man moom fi indi.
Waaw, léegi nan nga gisee waa Agnam ñu jógee depuis Agnam ñëw soutenir leur leader Farba Ngom ak waa Ourossogui aussi?
Ñoom li ñu war a, parce que dama wax ne Farba Ngom li mu defal le Sénégal du Nord ab leader politique musu ko fa def. Kon loolu bu fekkee waa Agnam defoon nañ manifestation bi ñu defoon ñëwaat tey, effectivement dañ koo fay borom. Farba nag yeyoo nañu fay ko bor bu ëpp bii. Moo tax mobilisation bi war daa tàmbali fii tey, waaye war ta yem.
Jërëjëf père. Man nag je suis un conseiller municipal à la mairie des Agnam, nekk encore le Baye Fall de Farba Ngom. Su ngeen duggee ci TikTok ngeen def Siraji Kane le Baye Fall de Farba Ngom, man mii la. Maa ngi lay jaajëfal bu baax nag ci sa taxawaay pour le peuple du Sénégal ak li ngay défendre ñëpp, macha Allah, jërëjëf. Voilà, vous êtes en direct avec Baye Fall Farba Ngom.
Yàlla nañ bokk jàmm, Yàlla nañ bokk jàmm.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, sénégalais, ñu leen nuyu, ñu leen siyaare, di am suñu naqar boo xam ne moom la ñu indi fii. Particulièrement li ñu fi indi yëpp mooy détenu politique yëpp, muy le frère Farba Ngom, honorable député, muy ki nga xamante ne mooy Tahirou Sarr, muy Abdou Nguer ak Badara Gadiaga ak ñi nga xam ne mooy Lat Diop. Suñu naqar rek, suñu lépp lañ fi indi ñëw teg, mais particulièrement ki nga xamante ne mooy Farba Ngom. Farba ñëpp xam nañ ne dafa feebar. Comme dafa feebar, war nañ ko bàyyi mu ñibbi si ay këram. Sinon bu ñu ko bàyyi mu ñibbi si ay këram, bu fekkente ne dee na, dañu naan justice bi la. Te boobaa justice dana dégager responsabilité am ne état bi la. On est dans une pays de droit. Sénégal ñëpp ci bokk yam, ñëpp ci bokk yam. Kon nag war nañ jox Farba, jox ko droit am. Kenn moo mën a atte, kenn mooy kii mat kii ku dul juum, mooy Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala. Mu ne alaysa allahu bi ahkamil hakimin, alaysa allahu bi ahkamil hakimin. Keneen ku dul suñu borom doo dara, mënoo dara, attanoo dara, te da ngay fàtte, da ngay nelaw di fàtte. Kon kenn ku ne nañ ko jox a xam li mooy wax ji. Asalaamaaleykum mbokki sénégalais yëpp. Tey gis nañ seen fierté ci Farba Ngom, gis nañ seen taxawaay ci Farba Ngom. Nekkatul Farba Fouta waaye Farba Sénégal. Vive le peuple Sénégal, vive le peuple Sénégal.
Merci.
Loolu rek la ñuy ñaan, loolu rek la ñuy ñaan. Ñu ngi ñaan daal Farba ñibbi.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tey lan moo nekk tey sa taxawaay tey?
Daouda, Daouda, sa papa xanaa gisoo sa non bëgg rek ñu bàyyi Farba mu ñibbi.
Waaw, gis naa ko ki wax naa ko nag.
Ñi ngi ñaan Diomaye na bàyyi Farba mu ñibbi këram, dellu ci ay njabootam, bañ ko yóbbu prison la. Jàpp moo war woon am, jàpp amu waru ci woon. Lu tax ñu jàpp ko? Le pourquoi? Cautionné na, ñu ne ko doo ñibbi. Joxe ay milliards, ñu ne ko doo ñibbi. Joxe ay millions.
Ñu ne ko ñeneen joxe nañ ay millions, ñu bàyyi leen ñu ñibbi quand même.
Avancé, avancé, avancé. Avancé, avancé. Loo gisee tey kii mobilisation bi tey kii waa Agnam?
Waa Agnam nag ñu ngi leen di remercier, di leen sant, di leen gërëm. Suñu xol yi sedd na ndax mënoon nañoo bañ a ñëw, ndax diggante Agnam ak Dakar sori na lool nag, waaye dañoo déplacé wu ñëw. Du ñu def lu dul sant leen, gërëm leen, macha Allah. Sama papa Dia may woo.
Ñëwal, ñëwal yow. Kaay bi kaay fi yow. Da nga bëgg wax? Waaw. Grand, maa ngi lay ziar.
Waaye maa ngi lay ziar naka Waaye mobilisation bi
Grand, moom mobilisation bi lan la? C'est bon ah. Patron, arrêté ma bi. Maa ngi jégalu. Arrêté leen balaa policiers yi di ñu embarqué. Arrêté leen balaa, arrêté balaa policiers yi di ñu embarqué. Ñoom wala heure bi jeex na loo.
Basirou, Ousmane Sonko moo tëkku Farba Ngom, ñoom moo ñëw ba Fuuta tëkku Farba Ngom. Mu ne da koy mu ne bii mooy dernière campagne am te ci loolu la nekk.
Loolu ci politique la woon, ci campagne la woon.
Politique, même bu dee ci campagne la. Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal, yenn wax yi du ay waxam. Ba pare moom moo waxoon du ñu jàpp nit ba pare di xool biñ koy tëjee, te loolu lañ gis ci dossier Farba Ngom. 9 mois léegi mu ngi ci prison bi, ba léegi juge bi déglu ko au fond, ba léegi kenn mënuloo wax exactement lii la ñu toppee Farba Ngom. Ba pare ñu choisir, ba pare ñoom ñu choisir ay médecins ñu saytu Farba Ngom. Médecin yooyu noonu ne Farba Ngom mii mënatul nekk ci kaso bi, ba pare ñu bàyyi ko ci kaso bi. Kon Sénégalais yëpp nañ ko xamee noonu.
Acca, mu ngi noonu. Moustapha Diakhaté ngi nii moom nag xam naa ne waa di yaay.
Nit ku bëgg Sénégal, nit ku gëm Sénégal, nit ku bëgg boppam, malgré âge bi mu am yëpp, mu taxaw di xeex boo xam di xeexal Sénégal.
Non, Moustapha boy la mooy Moustapha boy la.
Man du ma géwél, du ma géwélu juddoo, mais waxal mbaaxu nit mënta yàq dara si sa mbaax. Kii tey fierté sénégalais la. Kii sénégalais dañu xool benn voie bu rafet ñu tuddee ko fi am Moustapha Diakhaté, wala ñu xool benn université tuddee ko Moustapha Diakhaté.
Ah bon? Jamaa mi lay dégg, jamaa mi lay dégg, jamaa mi lay dégg.
Kii dañ koy ñaanal mu wér, ñu ñaanal ko mu yàgg fi. Kii dafa gën ci Sénégal, moo gën ci réew mi. Bii ñëpp di nelaw, Yàlla yéene ko.
Combattant la.
Li may fàttaliku mooy gars yi nelawoon dañoo nag yonent bi salaa salaam, ñoom ñëpp du ñuy jaayante ak yonent bi, du ñu jëndante ak yonent bi. Yàlla yee si cinq jeunesse, kenn ki toog si digg bi, ñeneen ñeent ñi kenn toog si el bi, ne leen moo si yonent bi si ñun la bokk. Même buñ ko gëmut it war nañ mën a jaayante ak moom. Lii mooy Sénégal. Même bu fekkee ne Moustapha neexu la, war nga nangu la muy def, baax na, am na njëriñ. Kon kii fierté sénégalais la. Lenn lañ ko desel, ñaanal ko Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla guddal fanam, Yàlla barkeel njabootam, fi mu bëgg a yegg Yàlla na fa Yàlla yegal. Amul benn opposant bu mënal dara Moustapha, ñaanal dong lañ ko mënal te dañ koy ñaanal. On est fier sur lui, on est fier sur lui. Heureusement Sénégal am na Moustapha Diakhaté.
Waaw, ñëw naa ci manifestation bi ak plaisir.
Ñëw ni, ñëw ni c'est bon, merci.
Def ko nag pour plusieurs raisons. D'abord, Farba Ngom ñoo bokkoon Assemblée nationale, ma nekk président groupe, mu nekk fa député bi des bokkoon nañ parti.
Waaw, teewoo ñaar yooyu.
Waaye gis nga keroog ba ma génnee Rëbës kaso, sama moom laa jëkk a woo ba ma nga añaan, ma ne ko Farba, gars yi day liñ bëgg mooy jàpp la. Mu wax ma ñu waxtaan. Boobaak léegi bis bu Yàlla sàkk lu may xëy di ci gont mooy lu génne Farba Ngom kaso, parce que dafa wër te nekk. Farba détourné wul un franc de deniers publics. Farba bu tojee woon nam te budget Agnam, su boobaa ñu mën koo toppee deniers publics. Kon jaay doole lañ ko def. Mais li ci rax, ay médecin, ñeenti médecin ñoo ne Farba wërta nekk ci kaso. Baatu médecin nag bu ko xasee jëpp la ñu war a def mooy doxal ko. Autrement dit, Farba dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram, ay bokkam faj ko. Duñ xaar nag ba dara di ko dal ñu door a wàcc nañ ci mbedd mi tey, daañu gën a wàccaat ci mbedd mi. Ñi ko fa tey nag suñ bëggee jàmm seen bopp nañ bàyyi Farba mu ñibbi, parce que lii mënta wéy. Lii daal mooy sama rafetlu ko bu baax.
Nan nga gisee mobilisation bi tey?
Damay wax toujours ne nguur gi gën a nar a teel a xewi ci histoire du Sénégal mooy waa Pastef. Senghor bi muy door a toog lii amut, Abdou Diouf lii amut, Abdoulaye Wade lii amut, Macky Sall lii amut. Pastef ñoo toog ci réew amaguñ fa 2 at sàppi ñëpp doyal ci ñoom. Moo tax li nit ñi war a def non seulement mobiliser wu pour ñoom Farba ñu génne leen, ñu dindi ci réew mi ay délit, ay opinion, ay délit nam to détenu politique, waaye nag ñu gaaw fee jëlee waa Pastef lu mu gën a gaaw moo gën, parce que luñ fi toog dañuy gën a yàq. Jërëjëf.
Coowal FMI bi ban analyse nga ciy def?
FMI lu mu wax tey? FMI
Ah, waaw, xam nga coowul FMI amut.
Coowal FMI bi ban analyse?
Ab saay-saay moo fenal Sénégal, fenal ñu yoroon réew mi.
Dëgg la, dëgg la.
Dette cachée amul. Li Ousmane Sonko tudd dette cachée mooy 23 sociétés parapubliques dañ fi nekk ak public. Ñoom bu ñuy leb, état bu Sénégal lim leen defal mooy garantie. Tant que ñoom mën nañoo fay bor ba nekkul borob état. Moom nag daa jël bor yooyu xëpp ko ci borob gouvernement bi.
Gis nga ba lu gouvernement, ñaari ministre ñoo koy signé: le ministre du budget ak le ministre de l'économie et de la coopération internationale. Bor bu ñu signé wul du bor gouvernement. Moo tax monsieur su la boolee bor société parapublique yooyu ak public di ko dugal ci bor gouvernement. Ñoom nag def nañ ko, bañ ko defee bor bi dafa yëkkatiku. Loola la tudde dette cachée, waaye waxul dëgg. Loola la tudde falsification de chiffre, waaye waxul dëgg. Loolu la tudde détournement de deniers publics, waaye waxul dëgg. Mais wax sénégalais nag, ñoom bi ñu fi toogee léegi yokk nañ 13 % de la dette du Sénégal, parce que ñoom ñu ngi wax 30 119 % lañ nekkoon, léegi ñu ngi 132 %. Kon encore une fois, bu ñu war a jàpp ni ci bor yu bari, Bassirou Diomaye Faye moo ciy jiitu ci kaso yi. Nañ bàyyi ñu def seen yëfu caaxaan yi.
Merci beaucoup.
Aram laay nuyu. Aram, couleur bi am nga foo ko jëlee wóor. Maa ngi leen di nuyu, di am kontaan, di leen bëggee. Yéen moom wax dëgg Yàlla war nañ leen a mën a, dama leen di sant ba pare yéen journalistes yi, di leen sant bu wér a wér parce que.